فمنه شيخ أورادي وآدابي وإرادي وسيفي بين أندادي.
Bu ñu saxawee rek saxal sunu diine, sàmm ko ni mu ware, sàmm tariqa bi. Fa haazal wirdu axnaani la wax. Bu boobaa werd wii ñu xam ne mooy tariqa bi de. At tariqatu lissaadiqi laa lissaabiqi. Tariqa bi mu ngi ñeel aji dëggu ji, waaye ñeelul aji jiitu ji. Tariqa tijaan du tariqa askan. Ñi ci gën a am cër bokkuñu ak Cheikh Ahmed Tidiane dara. Cheikh Ahmed Tidiane dëkkul Sénégal, waaye kuy wax Tidiane da nga ne Cheikh Omar. Te Cheikh Omar caaxaan dugalu ko ci tariqa Tidiane de. Dafa def xalwa, am na 20 at def xalwa di ñaan yonentu Yàlla Muhammad tariqa. Cheikh Omar nee na yonentu feeñu ko ne ko: Umar Ibnu Saïd, boo wootee di nga am mbooloo, waaye doo am mbooloo mu yegg ci Yàlla, doo am mbooloo mu tënku ci sunna. Mu ne: yaa Rasulallah, lu waral loolu? Mu ne yonentu ne ko tariqa yi ñu garanti dafa jeex. Mu ne ko kon nu may def? Mu ne ko seetal tariqa yi la jiitu woon benn nga jàpp ci. Mu ne ko kon tànnal ma yaa Rasulallah. Nee na yonentu ne ko kon nag tànnal naa la a tariqatu tijaaniya, ndax moo di sama tariqa man yonentu Yàlla Muhammad. Cheikh Omar nee na loolu moo tax mu dugg ci tariqa bi. Maam Alaaji Abdallah, Cheikh Omar dund naag Cheikh Tidiane 18 at, waaye gisewuñ. Maam Alaaji Abdoulaye bi Cheikh Omar di dugg ca xeer wa mu ngi am 18 ans. Maam Alaaji Malik radiyallahu anhu bi Cheikh Omar di dugg ci xeer wi mu ngi am 8 ans. Te ñii ñoo gën a fés daanaka ci tasaare tariqa tijaan ci réew mi. Boo xoolee nag Cheikh Omar baayam xaadir la woon du tijaan. Maam Alaaji Abdoulaye baayam xaadir la woon du tijaan. Maam Alaaji Malik baayam xaadir la woon du tijaan. Waaye lan moo leen may cër bi ñu am ci tariqa bi? Mooy as-sidqu. Moo tax baay bi muy ñaanal taalibe yi dane: nilhum wa zidhumu bi qadri sidqi kulli muridin wa bi qadri shawq. Kullun rek bi qadri sidqihi wa shawqihi. Taalibe bu nekk ci dayoo dëggoom ak cofeelam lay jëriñoo ci sëriñam. Moo tax ñu ne fa in raa taaxuran nasabahu li nafsihi laa lillazi saxibahu. Taalibe bu àndeek sëriñ gis ci boppam tardement, na askane boppam, na tuumaal boppam, na xam ne moo dëgguwut, waaye sëriñam moom mat na. Njëriñ li bu dëggu woon rek dana ci am, waaye bu comme dëgguwut moo tax du jëriñ. Kon tariqa bi as sidq rekk la laaj. Sidq nag xam nga mooy lanam? Boo jëlee werd, ñetti werd yi, ñetti werdu tijaan yii, laazim subaak ngoon, wazifa ci mbooloo, xadratul jumaa ci mbooloo. Bu ngant amee nga xadra ci sa kurus, bu ngant amee nga wazifa ci sa kurus. Gis nga ñett yooyu mooy tijaaniya, amul nag leneen. Xataa tarbiya dafay gën a defaral, dafay gën a defar sa tijaaniya rek, mais boo jëlul wirdu tijaan mënoo tarbiya. Te boo nee tarbiya naa am fatxu, bàyyi wirdu tijaan, dog nga ci tariqa bi, waxuma la ak di nekk aarif. Moo tax baat boobu bàyyi mujj biñ mujj firi ci waxi baay ji, fa haada al wirdu lahu wirdun min al haadi, nañ bàyyi xel ci baytu boobu bu baax a baax. Loolu mooy sama ndénkaane ak yéen, di leen sant di leen gërëm. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma.